Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek nag li nga xamante ne bii rek moo di faatu Mamadou Moustapha Ba. Mamadou Moustapha Ba mi nga xamante ne bii moo fi nekkoon ministre des finances ak bu budget, ba mu génnee àdduna ak léegi am néewam jébbalaguñu ko boroom. Néew ba nag jóge na France ba noppi itam nekk Sénégal, waaye ba tey jébbalaguñu ko boroom. Li ko waral mooy procureur ba nekk ci diwaanu France nga xamante ne bi dafa bindoon rek daal ne mort naturelle la. Bi mu ñëwee Sénégal, procureur bi nekk ci Sénégal daf ne mort naturelle boobu gisu ko. Li lay waral mu daal di santaane rek ab autopsie boo xamante ne bi moom la ñu nekk di amal, ngir bu nu paree ci autopsie bi mën a xam dëgg-dëgg ana Mamadou Moustapha Ba lan moo ko faat. Sénégal nag, askan wi ak ñenn ñi nga xamante ne bi ñooy ay jege ñaale Mamadou Moustapha Ba, ku ci nekk di wax naan Mamadou Moustapha Ba ana kañ lañ koy jébbal boroomam, kañ lañ koy bàyyi mu noppalu. Mamadou Moustapha Ba moom nga xamante ne bi procureur bi moo wax ne la ko faat du mort naturelle. Li la waral mu santaane ab autopsie ba noppi itam jël dossier ba daal di ko dénk division des investigations criminelles, mu di waa DIC. Li lay waral waa DIC nag daal di convoqué kii di soxnas Mamadou Moustapha Ba ngir di ko déglu ca mbir ma. Wax ci weneen tiis woo xamante ni bi dal na ci waa Gelongal, mu di génnuk àdduna ak Samba. Samba nag di membre boo xamante ni bi bokkoon na ci waa Gelongal. Gelongal ci fàttali yi di ab groupe boo xamante ni bi ñetti nit ñoo ko composé woon, di def liggéey bu am solo ci wàllu musique fii ci Sénégal ak ci diwaanu bitim réew. Ñoom nag weneen tiis ñëw na dalaat ci seen kaw ginnaaw bi nga xamante ni bi ñàkkoon nañu seen beneen élément mu di Papis. Boobaak tey ñu di ko jooy, noppee gu ñu ñëwaat nañu ñàkk ki nga xamante ni bi moo di Samba. Équipe boobu Feeling Dakar ñëpp nag di ñaanal ki nga xamante ni bi mooy Samba, suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Wax ci leneen jëm ci mariage Leena Ñaa. Leena di ab basketteuse internationale boo xamante ni bi diwaanu Sénégal ràññee nañ ko ak ci diwaanu bitim réew. Leena Ñaa nag dégg na alxayri ba noppi itam image yi nga xamante ni mooy ay image mariage am ñi ngi koy gis fépp ci réseaux sociaux yi. Wax ci beneen mariage mu di Penda bu série Idole. Penda marié na moom itam, dégg alxayri. Lii leen rek ñëwaat yokkute ci célébrité yu bari yi nga xamante ni bi fi mu nekk nii ñu ngi gis seen ay mariage muy takkarnaase. Wax ci No Face mi fi nekkoon jëkkër yi Mia Guissé. No Face day bind na ci ab page am daanaka di xas nag yenn ci influenceur sénégalais yeeg ñenn nga xamante ne bi ñooy artistes yi ñuy dooleel yenn jeux yi nga xamante ne bi dañu koy def, te itam jeux yi daganul, lu ci mel ni PMU ak li ñuy woowe naar bi 1xBet ak ñu ni mel. Li la waral nag No Face daal di bind rek daal ne du ngeen sax rus, ndax nag xaalis jarul yenn yi, xaalis jarul ngeen di jël jeunesse bi di leen encourager ngir ñuy dem di jouer ci wàllu loterie. Fay Naara moom itam mi ngi def ay classe jëmale ko ci Wally Ballago Seck ak Baye Ma. Seen clip bi nga xamante ne bi génn nañ ko, Fay Naara lim ci gis rek moo di clip la boo xamante ne bi daanaka dafa extravagant, lu ci bari ci clip bi dafa xaw a sexy. Loolu yi nag waroon nañ ko moytu bu baax a baax diggante Wally Ballago Seck ak Baye Mass. Ka xam le lu ni mel moo di Fay Naara. Wax ci Adama Faye mi fi nekkoon gorob Macky Sall. Adama Faye di góoru Mariam Faye Sall nee na ki nga xamante ne bi mooy Macky Sall dafa war a rendre compte Sénégalais yi, ndax Macky Sall lim fi def ci ay ñaawteef daanaka Senghor defu ko, Abdoulaye Wade defu ko. Kon nag ñi nga xamante ne bi d'accorduñ ci jàppuk Macky Sall, man yi loolu dama ciy opposé. Macky Sall ku war a rendre compte la, dañ ko war a def ab mandat d'arrêt international, indi ko ci réew mi ngir nag li nga xamante ne bi ji na ko fi ci lu bon mu daal di payer les pots cassés. Ka wax lu ni mel moo di Adama Faye. Ndeye Ndack Touré, mannequin international, dégg na alxayri. Ndeye Ndack day xamal nañu ne fi mu nekk nii soxna Ndeye Ndack la, te itam marié na, waaye nag la ñu mën a xam rek mooy marié na, xamuñu kan moo ko takk, xamuñu itam kan mooy borom këram. Li wétte war mooy ay vidéo am ak ay photom ñi ngi koy gis muy viral fépp ci réseaux sociaux yi. Adja Diallo ak Amada seen relation nit ñaa ngi continuer di ko wax. Li wétte war mooy Adja Diallo gis nañu ko saa su nekk rek muy gën di bég ci ay way nga xamante ne bi mooy Amada, waaye itam di teew ci ay soirée am di ko battre ab xaalis. Ñoom ñaar nag seen complicité, sénégalais yi ku ci nekk di yëy di ca yàbbi, waaye itam ku ci nekk rek di ko apprécier neneen, di jàpp sax ne ñoom ñaar dañuy amal ab relation, donte ki nga xamante ne bi mooy Amadas génnoon na ba tontu ci leeral sénégalais yi ne leen ki nga xamante ne bi mooy Adja Diallo sama jigéen la te nit ku baax la. Wax ci juróomi artistes yi nga xamante ne bi fi mu nekk nii ñoom la ñu gën a topp ci wàllu YouTube, ñoo ëpp ay vues. Ka ca jiitu di Wally Ballago Seck yi nga xamante ne bi rek am na 20 millions de vues, 20 millions virgule 95. Ka ca topp moo di Youssou Madjiguène Ndour, moom itam nekk ci 19,64 millions de vues. Viviane Chidid topp ci moom itam ci 15,5 millions de vues. Keneen ka nga xamante ne bi moo ci toppaat mu di Jaamaan bu Express, moom itam toll ci 13,02 millions de vues.
Lii la nag mën nañoo expliquer rek li nga xamante ne bii moo tax mbir mu ni mel, ndax nag ki nga xamante ne bii moo di Wally Ballago Seck, daanaka ces derniers temps clip yi nga xamante ne bii gis nañ ko mu koy def yu ci bari rek day am ay vues. Bokk na ci clip bi nga xamante ne bii def na ko Mia Guissé ak Amadeus, waaye itam clip bi nga xamante ne bii def na ko Amadeus, def ko Vigi, waaye ba ci mujj bi nga xamante ne bii itam def na ko rek ak ki nga xamante ne bii rek mooy Baye Mass. Loolu lépp di ay way yoo xamante ne bii daanaka ci YouTube boosté na bu baax a baax ki nga xamante ne bii mooy Wally Ballago Seck, mettre ko au devant de la scène. Wally Ballago Seck moomu ci moom laay desandi ba tey, moom mi nga xamante ne bii rek dafa ñàkk ab goro. Wally Ballago Seck day daanaka ci waxtu bi nga xamante ne bii ci lay waajale fële ca Adidas Arena, Wally Ballago Seck ci waxtu boobu ci la aw tiis dal ci kawam ci préparatif yi mu nekk di def. Boobu sàgganul kii di Soxna Aïdara du ca bokk, ndax nag Soxna Aïdara dafa ñàkk way juróom bu jigéen. Wally Ballago Seck mu ngi annoncé loolu bërki démb bi nga xamante ne bii doon na amal ab soirée. Ba mu tëggee soirée ba, bu soirée ba jeex, ci la wax public bi ne leen: "Man day wax dëgg Yàlla dama bañoon a rek raté li nga xamante ne bii moo di soirée bi, waaye damaa ñàkk sama goro. Yaay Soxna Aïdara dafa génn àdduna. Loolu nag di aw tiis, waaye itam di lu metti ci man, waaye comme signé woon naa contrat ba pare, il faut rek ma ñëw eggali sama contrat." Wax ci coow li nga xamante ni bii judd na fi mu nekk nii diggante Nabou Leye ak génnam, jur coow lu bari li nga fi nga xamante ni bii mooy diwaanu Sénégal. Démb nag gis nañ ñi nga xamante ni bii mooy la famille de Aziz Dabala, ñu daal di def rek ab conférence de presse, daal di wax ne nag Nabou Leye bàyyi gi ñu ko bàyyi lu leen metti la, ndax xamuñu fa mu tegee. Te itam li leen gën a sonal mooy ñoom ba léegi amuñu benn information fan la dossier Aziz Dabala toll ak enquête ba fan la toll. Ka wax lu ne mel moo di ka jiite kàddu famille gi di Aïda, yëkkati na ay kàddu wax itam daal ne fa nga xamante ne bii moo di appartement Aziz Dabala, yëre ya fa nekk ak ay bagage am ba tey mënuñoo dem jëli ko, ndax ba nu ko tëjee ba léegi ñun amuñ ci accès. Boobaak léegi nag ñu ngi jaabante diggante fi nga xamante ne bii moo di police Pikine ak division des investigations criminelles, waaye kuñ ci dem da nga ñuy yebal ci sa morom. Boobaak tey mënuñoo am accès fa nga xamante ne bii rek moo di biir kër ga ngir mën a récupérer bagage yi Aziz Dabala. Meneen mbir xew na ci TikTok bi, ku ne xam ni faatu Dieynaba Traoré mi ñu fi faatoon ba tey itam bakkanam kenn xamul ku ko faat. Benn live kat bu nekk ci TikTok bi ñu di ko woowee Xel mu Sell doon ci def ay live nag, lancé woon ab cagnotte ngir ñu jëlal famille bi avocat ngir ñu mën a leeral kan moo rey seen doom. Xaalis ba nag furaas daal xileen daf ko mujjee lekk moom Xel mu Sell. Démb ak tey li xew ci TikTok bi mooy ku ci nekk yaa ngi live di wax ci Xel mu Sell ak na mu leen arnaqué ba lekk boobule xaalis.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoné Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kuloo ma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoné moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoné moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoné mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoné mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.